Naan sa Ablaye, dama naan lii du sëju kase, dama naan lii du tey kase, ndax fekk naa la kees nga teral ma wàkkala, macha Allah, defante ma lu baax. Problème ma la woowee nga fajal ma ko sama waa ji, nee naa la du doo sëriñ Baye foo.
Dëgg la.
Nee naa macha Allah, yow kenn du yow fu réew mi toll. Dalay teene bu nu mut may ma ko. Ku ne naan teene teene, man xam naa teene ndax dama jox foo këy. Sama waa ji baax ngeen gis kenn du ak a bëgg sëñ Babacar Sy, yaa bëgg asamaan si suuf si may ma si, kenn du yow. Ñoo naan mu jox ma Pawlish Mbaye mi jox nu suukar koor bu nu muut, macha Allah, allahuma baari.
Waaw Ousseyn, loolu dama ci wax ci xam nga man mënoo ma wax. Wax ma dama koy bàyyi yow mii da ngaa mën waxtaan mu wax, yaa ngi comprendre. Sëñ Ablaye nag kii sama xarit la nag.
Ah macha Allah, yéen.
Tey laaj ko, musuma yóbbu fenn ba ma dem fa mi ngi.
Ah ndeysaan, yéen ñaar ay xarit ngeen.
Waaw, musuma yóbbu fenn ba ma mus sa am. Man du ma seeti nit, du ma gaaw a seeti nit.
Ndeysaan.
Melu ma ne nag, mais damaa xaw a yow nag sama bopp.
Wallaay ndeysaan, yow da ngaa baax.
Mais moom li mu wax ci yow moo tax ma ñëw seet la, du alal bi du.
Xam naa.
Suñu borom rek moo ñu boole.
Dëgg la, ndeysaan.
Mais moom dafa baax.
Ndeysaan.
Lu mu dugg ci lu ne rek dugal na ma ci.
Wallaay ndeysaan.
Ay xale lañ.
Wallaay ndeysaan.
Gis nañ lu ne.
Ndeysaan.
Gis na lu ne. Gis na lu ne ci àddina.
Dëgg la.
Baax rek, baax rek lañ gisul.
Dëgg la.
Nit ki war nañu xeeb lu ne. Mais baax moo jafe.
Dëgg la.
Ak sax si.
Dëgg la.
Yal na Yàlla suturaal.
Amiin, yëpp Yàlla boole.
Kontaan naa trop. Yow ci wër koor ah.
Amiin.
Yal na Yàlla suturaal, bàyyi la ak say famille.
Incha jox naa Ouzin terrain. Yow dama lay jox Zac ba laa lay jox terrain bu baax.
Incha Allah, man xam nga sama damaa bëgg piscine, man booy may. Incha Allah, man xam nga sama damaa bëgg piscine, man booy may da ngay may 500 mètres carrés.
Kon yow moom laa lay may 500 mètres carrés laa lay may.
Man 500 mètres carrés laa bëgg.
Kon dinaa gannaaw bu dinaa la wutal kon 500 mètres carrés jox la.
500 mètres carrés laa bëgg parce que man sama kër day am piscine.
Waaw.
Après xam nga damaa bëgg ay fas ak ay mbaam.
Dégguma.
Des fois aussi ñoom ci ay mbaam di daw di ànd ak ñoom parce que xam nga dama trop mbaam yi.
Dëgg la.
Ndeysaan, ndeysaan, sëñ Ablaye moom dafa am solo.
Ndeysaan.
Nee na dafa bëgg ay fas ay mbaam, moo dafa niroo fas.
Bay tooñ, bay tooñ.
Oui ma waaw, baax na. Bay ñaari nit ma toxloo.
Dëgg la.
Mais mel na
Ak nday may bàcc. C'est koor lañ, jour koor lañ toxloo woon. Koor.
Waaw.
Su baal tax mu yëkkati seen jox la, yëkkati seen jox la, yëkkati ku ne 1 million may.
Dëgg la.
Yow nag bi may deuxième bi ci yow.
Dëgg la.
Lu lii bu ko sàgganee.
Du ko
Loo ñuy wax rek nañuy wax loo xam ne mooy lu logique, mooy lu leer.
Dëgg la.
Te jamono dafa toj. Ay xale lañ. Ku ñu nax bu subaa dina siiw loo ko mel ne mango.
Dëgg la.
Te jaratul ngay nekk sëriñ wala ngay taalifkat. Parce que man am naa droit yàq sa parce que yaa wax loolu dëgg ah. La Yàlla jëlee ba nga may ñu teere.
Dëgg la.
Loo kaa bëgg.
Ba nga may ñu teere. Dinañ ko appuyer. Ak sama iPhone 12.
iPhone 12 dina ñëw, dinaa la jox 500 mètres carrés ba moom nga bëgg nga ni.
Kese.
500 mètres carrés.
500 mètres carrés laa bëgg.
Nga def si li nga wax, xam nga lan.
Dama ci tabax, dama ci ay mbaam, ànd ak daam seen di ànd ak moom, daam seen waa kees. Ànd ak Ouzin tamit sama xarit la. Yow daal li nga am nii suñu borom da nga ko ci Du ko sàggane téye ko.
Dëgg la, ndeysaan. Noonu dama incha Allah, yow fexeel yow nga ñëw foofu, yaay xool kañ ngay ñëw.
Heure bu oto laa yor, am naa essence, heure bu la neexee ma ñëw.
Kon jeex na. Wallahi azim, billahi wallahi.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñu seetaan fii ci Dakar Live TV. Mbokk yi, am nañ mbégte ak contentement dalal leen fii ci plateau Gëstu. Gëstu tey am na mbégte vraiment dalalaat suñu ndaanaan bi nga xam ne, suñu sëriñ bu mag bi nga xam ne wàllum seet wala wàllum faj doomu aadama ay na ci lool. Du kenn ku dul sëñ Ablaye Faye. Sëñ Ablaye Faye mi ñu gën a ràññee feeni ca Thiès, Medina Fall. Nga xam ne daanaka ñëpp ko jox bopp feenee ca Thiès, di faj doomu aadama, di dimbale tamit doomu aadama, taxawu bépp doomu aadama. Sëñ Ablaye Faye, ñoo ngi leen nuyu.
Salaamaaleykum. Maa ngi leen nuyu, di leen dolli, di leen sant, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi, di nuyu waa Madina Fall, di nuyu waa Thiès, di nuyu waa Dakar, ñoom ñëpp. Waaw, bàyyi ma ñëpp, ñëpp maa ngi leen nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant, di rafetuwaay seen déplacement bi nga xam ne da ngeen déplacé ñëw seet si ma.
Waaw sëñ Ablaye Faye, balaa ñuy tàmbalee émission bi, dinañ la laaj noo dundee koor gi. Yow nga xam ne nitu Yàlla nga te vraiment fuñ la fekk dañ lay fekk nga jege alxuraan bi, jege sunna Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Noo koy dundee koor gi?
Waaw, koor gi nu ngi ko dundee rek muy sant Yàlla bu baax. Waaw, sant Yàlla bu baax parce que koor moom ngëneel la, te nit ku nekk Weer yëpp mun Yàlla dala see bàyyi pour ngay lekk ngay naan ba des weer koor. Weer koor moom fekkee ku nekk, fekkee Yàlla mënal la ko nga mën a woor, nga mën see jaam Yàlla, julli, woor, saraxe, def ko, parce que weer bu am ngëneel la, weer bu baax la, weer bu sell la. Weer encore du yam sax foofu la, du yam sax pour wax ma sax tiyaa bi nga si am, wante wér-gu-yaram yi si am rek doy na sant Yàlla bu baax, parce que sa cër yëpp bu nu wooree, lekk bi wàññeeku, day tax mooy ngay li nga xam ne dafa desoon sa biir yaram dina gën a mën a rees bu baax, parce que yenn saa yi sax xam nga topp di lekk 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 sa lii, wante boo xoolee boo wooree sax si nga gën a am wér-gu-yaram ak boo wóorul. Kon loolu weer bu baax la, te weer boo xam ne mën nañ si profité pour def suñu tiyaaba, def si lépp jaam si Yàlla, parce que weer bu baax la. Moo tax képp koo xam ne dara jot la mun ngaa woor, mun na nga woor, nga xam ni weer bu am yërmande, bu am lépp la.
Weer bu am yërmande la, weer boo xam ne la jaamu Yàlla daf ci war. Weer boo xam ne la tamit jege Yàlla daf cee war. Yéen ñii di sëriñ yi, gis nañu temps yi amoon na benn riir bu mag entre sëriñ, geeru sëriñ amoon fi, juddu woon fi, ñii créer seen clan bopp, ñii jàddu gauche, ñii jàddu droite, ñii di critiquer yenn sëriñ yi. Yéen ñii di sëriñ yi ngeen xam ne da ngeen war a jaay jege Yàlla, da ngeen war a aussi tamit dimbale doomu aadama yi am feebar. Yéen xam ne da ngeen di faj. Noo jàngatee mbir boobu noonu, te nga xam ne yéen période bi sax su ma sañoon sax da ngeen waroon leb lenge yi, lem lenge yi, dem consacré jaamu ci Yàlla, wala ngeen dimbale doomu aadama yi. Lan moo ci sa jàngat ci loolu?
Mooy li ma sa jàngat mooy nit bu gëmee Yàlla rek, gëm yenent bi rek, gëm diineem rek, gëm naa ne warul nekk fi di xuloo, di xool ki mun. Yàlla rek moo xam. Nit mun nun dañuy jéem rek, parce que xam nga sëriñ sax Yàlla moo ko wàcc, parce que Yàlla moo wàcc jàngoro bu nekk am na lu koy faj, xëy na ñi ñi xam lu koy faj, wante encore wërsëg yi encore ku nekk balaa nga gën àdduna sa Yàlla dina la jox sa wërsëg. Kon ñii nga xam ne dañu wàllu wax affaire xeex, affaire lii, déedéet. Gis nga kii mën mooy Yàlla rek moo mën. Dama bëgg ñoom ñépp ni bàyyee xel, nit du fëgg dënnam di mën moo mën. Kii mën daal gëm naa ni Yàlla suñu borom rek moo mën. Yàlla mooy buur bi nga xam ne du fi mus a jóge. Yàlla mi nga xam ne esaan yi mooy bind ñépp te jox ku nekk ak li mu la war a jox. Boo si góorgóorloo la rek nga def li ko war rek, Yàlla dina la si jàppale ba li nga bëgg nga ko am.
Li nga bëgg di nga ko am, sëñ bi, mais jàggar naa ne gis nañu temps yi sax bëri na ay sëriñ ñuy xeexante seen biir. Mus naa toog ci benn sëriñ, sëriñ ju mag ndeysaan, mu am kenn ku mu doon waxal ba sëriñ boobu ne ko man du ma sëriñ, dóorkat laa. Sëriñ yi bëri ay dóorkat, bëri ay nit yoo xam ne dañuy triandé ay doomu aadama di nax nit ñi. Loolu lan moo ci sa xalaat ci jàngat bu ndaw?
Si affaire dóorkat boobu la moo tax ma la gis nga àdduna bi, Yàlla lépp lu mu bind rek gëm naa ni ñaar moo si ëpp. Wax ma nag moom la bind, waaye mun naa gëm naa ni ñaar moo si ëpp, muy baax ak bon, yiw ak tabe, ak guddi, bind guddi, bind bëccëg, bind lëndëm, bind leer, lépp. Parce que boo xoolee comme lu mu la ko waxee, sëriñ yooyu nga xam ne instant yi ñoom dañuy jéem di xeexat seen biir, gëm naa ni dañoo gëmul Yàlla rek. Gis nga àdduna bi jarul xeex. Booy xeex da ngay xeex si wàllu sa diine ak li la war a jëme sa kanam ak li war a jëme sa askan ci kanam war ak ñi nga war a dimbali. De gëm naa ni wala li ngay xeex réew mi mu jëm si kanam, gëm naa ni loolu mooy xeex. Waa xeex ndax alal wala xeex ndax maa la fa ëppale ay nit ak maa la fa ëppale ay mbooloo, loolu du mbir yi. Mbir yi mooy nit ku nekk lu mu munta doon mooy booy ñaan loo mun a def na nga si xool suñu borom, parce que kii mën Yàlla rek moo ko mën ak ki ngay jëflanteel. Parce que ki ngay jëflanteel fekkee li nga koy jëflanteel moom gis na ko rek, dina xam ne yow mën nga. Wante xam nga am na ñoo xam ne dañuy toog si télé rek di wax waaw waaw waaw, mën naa mën naa pour ñëpp ñëw wusi leen, fekk ñoom mun na ki mën. Kenn du la, kenn du yow yaa koy wane sa bopp, du yow yaa koy toog di ko wax man maa mun lii, mun lii, maay def lii, indi ay affaire bi nekkul affaire kéemtaan, affaire li Yàlla nangu la ak li Yàlla def la. Parce que nit àdduna dafa yéeme te dafa nekk lu doy waar. Àdduna si boppam dafa yéeme te lu nekk loo xalaat yaakaar nga mun na munta nekk rek, Mun naa nekk da nga koo gisul. Kon ñi nga xam ne dañuy ñaan, ki nga xam ne comme ni nga ko waxee, kooku nee ne sëriñ boobu da ko woo wax ko man dóorkat la, kooku dóorul kenn, boppam rek lay dóor. Ndax li ngay lekk te fekkee lewul, xamal ni yaa ngi lekk sa safara, xamal ni yaa ngi lekk lu bon, parce que loolu amul sens. Te àdduna boo xam ne bu yàggee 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 yàggee, mun nga gom naa ni jamono toll ni est-ce que dund fi 100 at sax, gom naa lu jafe la, est-ce que am na sax léegi jamono toll nii. Kon lépp loo xam ne yaa ngi koy def, war nga ci xool Yàlla sunu borom rek. Gis nga, man dara fukkuma lu dul Yàlla sunu borom. Man lu may naxee mënu ma naxee si Yàlla, wante mën na ma naxee si leneen. Te man maa gumul lenn. Àdduna bi xëy na dama see nekk rek, mënut a ñàkk. Yàlla mun si bind indi ñu si ku nekk ak li la Yàlla di doxalee sa àdduna. Bu sa mission jeexee rek da ngay ñibbiwaat. Kon xam nga yenn saay gis nga am alal neex na de, wante am ko nga koy jàppale ñi si nit ñi nga xam ne dañoo ñàkk, mooy am alal boo xam ne du pertement. Waa am alal ba pare di si def, parce que man damay yenn saay damay yéemu si nit ñi. Da nga gis ñoo xam ne dañuy rey seen papa ndax bëggu doon sa alal ji.
Doon alal, waaw.
Am na ñoo xam ne dañuy rey seen jëkkër pour doon si alal ji. Wante alal boobu, est-ce que yow it bi ngay rey kooku wala bi ngay def loolu, yaa ngi xalaat est-ce que alal boobu ngay xëccoo, est-ce que di nga ko dunde ni nga ko bëggee?
Ndax parce que amal ay gàllankoor?
Est-ce que du la amal ay yenn gàllankoor balaa, est-ce que yow ak kooku sax di nga rawante? Xam nga àdduna bu si nekkee da ngay am sa xel, xel bi nga xam ne Yàlla da la koo dénk, nga si xalaat lu rafet, lu ñaaw nga teg. Man gëm naa ni man Yàlla rek moo am. Man parce que man damaa gëm la, damaa gëm Yàlla moo am. Parce que kii judd ñëw fekk fi asmaan ni la suuf la asmaan, gis asmaan, xam na lii du benn pexe doomu aadama moo ko defar. Xam nga lii du nit moo ko defar. Musu bi àdduna sosoo ba léegi musoo gis ku ñëw wax ah nit mu ngi fi defal asmaan te nit mu ngi fi defal suuf. War nga xam ne ki ko defar kooku jara bàyyi xel la.
Jara bàyyi xel la, dëgg la.
Kon te gëm naa ni jamono yu toll nii ay jamono ñëpp ñu ngi commencé yeewu si diine. Mooy tubaab yi ñu ngi commencé yeewu. Ñëpp ñu bari dina bari ñu gën a tuub pour wut si diine. Diine bi day gën a am doole rek, waa du mus a fay. Parce que tubaab yi si boppam ñoo la gën a xam ne lii nekk si diine, ñoom ñoo la gën a gëm Yàlla. Parce que tubaab fu mu jaaxle tudd Yàlla. Moom si boppam xam na ni Yàlla ku am lu am la.
Sëñ bi, est-ce que loolu noonu taxul tamit, nga baal ma, mais est-ce que du loolu taxul tamit doomu aadama yi dañoo commencé xam pexe sëriñ gi, xam ne dafa am sëriñu dóorkat, am sëriñ boo xam ne dafa nekk téye kurusam di ñaan Yàlla may doomu aadama bi nga xam dafa am tolof tolof?
Moo tax ma wax la ki nga xam ne day dóor. Moo tax ma wax la dama man instant da nga maa dagg si li ma bëggoon wax si wàll diine bi.
Waaw.
Mooy Yàlla di nga gis ñu bari dina commencé di tuub di jégalu ay tubaab yu bari, parce que jamono toll nii danoo toll si ay jamono yoo xam ne ñi amoon doole dañu perte seen doole.
Dëgg la.
Ñi amoon alal perte, ñi ñàkk ñooy am. Ñi ñàkk ñooy am, ñi am doole pouvoir ñooy perte seen doole, ñi ñàkk ko ñooy am léegi. Moo tax dem ba affaire bi dem mel ni àdduna bi day tourner, te boo xoolee bul la day tourner.
Day tourner, waaw.
Li muy tourner nag, boo fekkee yow mi nga xam ne yow nit nga, nga xam ne li àdduna li muy tourner noonu la mën a tourner ku nekk ko. Moo tax ku nekk yaa ngi dund te deewagoo, war nga sóoraale ëllëg, parce que ëllëg lu jar a sóoraale la. Parce que mu tax ma wala lool, àdduna bi comme ni mu tourner rek, parce que boo xoolee nga nekk bitim réew wala nga nekk feneen feneen, ñu wax la ñu ngi si heure nangam, nga bañ a nekk heure, day fekk naaj bi moo féete côté boobu, benn naaj bi moo féete côté bee, benn naaj bi mooy féete côté, mooy tourner. Fi naaj bi tourner lëndëm, mu fekkee ne naaj bi dafa soo côté boobu day lëndëm, ñee nekk seen guddi, ñee nekk seen bëccëg.
Dëgg la.
Kon fekkee dem nga ba xam ni Yàlla suñu borom moom rek moo am te moom rek moo mën, gëm naa ne lépp loo xam ne yaa ngi koy def war nga ci sóoraale ëllëg.
Dëgg la.
Moo tax ñi nga xam ne dañuy dóor, gëm naa ni dóor nu kenn, seen bopp la ñuy dóor. Parce que alal bi la Yàlla jox, nga xam ni alal bii nga la Yàlla jox leer na la da nga ko nax nit ki yax tas yaakaaram nga lekk ko, xamal loolu nekkul loo xam ne lii la. Yenn saa yi nag nit ñi wax ma la amul, am na ñuy dóor nag, ñuy dóor nag war nañ ko bàyyi parce que amul sens. Nit ki li sa wërsëg, li nga sa war sa wërsëg, balaa ngaa gën àdduna di nga si jot. Waaye am na ñoo xam ne xool nun loolu, xalaatuñ dee, xalaatuñ lenn lu ñu xalaat ñoom nañu am.
Nañu am.
Te am boobu après lan la lay jural? Moo tax Gëm naa ni ñooñu ko koo xam ne yaay mu ngi wax mu ngi dóor, wallaahi dóoru kenn, boppam rek lay dóor.
Boppam lay.
Parce que boppam lay nax, parce que lépp lu mu def nit ki, bis dina ñëw loolu dina ëbb, dina delluwaat ci kawam.
Dina delluwaat ci kawam. Loolu am solo la, sëñ bi. Gis nañ ne tamit lu baax nga yàgg di dox. Te en plus ñëw naa sa kër fi ngay fajee nii, gis ay seede ci ay doomu aadama ñu ne kat sëñ bi du sëriñu dóor kat. Am ci ay preuve yu leer ci ñi nga dimbale, ci ñi nga jàppale, ci ñi nga taxawu. Ci loolu nga yàgg dox ci wàllum social aussi tamit, nit ñi gën la ràññee ci dimbale doomu aadama yi. Ñëwoon nañ fi keroog, nga yëkkati ab terrain may ko Ouzin Keita. May ko terrain, dig ko oto. Oto boobu yaakaar naa ne Ouzin war na ko jot. Léegi ñu toogaat ab diir aussi tamit, gis benn acte social booy def ci weeru koor gii nii ñu jublu nii. Nga dugg biir Auchan, yëkkati ay panier yu jar 30 000, yëkkati ko may ko doomu aadama yoo xam ne dañ ko yellool. Dimbale leen te Yàlla tax. Jàppale leen ko ci seen suukaru koor. Ñu seetaan image boobu, ñu delluwaat ci régie.
Bi ñuy woote yaa ngi fi. Xaw ma ne wooteel ma woote. Woo nañ kii sax, woo nañ ko ñëw. Yal na la Yàlla sàmm.
Amin, amin, amin.
Jërëjëf. Yaa xam ne nga bëgg, yal na la ko Yàlla.
Amin, amin, amin.
La bett nag filmer ko.
Ndeysaan.
Parce que dafa doon loo xam ne nit ki buy def lu baax, te yow da ngaa dox ci lu baax, bañ ñu bañ mu fës. Parce que loolu yaakaar naa ci jaamu Yàlla la bokk.
Dëgg la.
Ngay dox ci lu baax bañ mu fës. Yaakaar naa ne lii war na daw yaram ci bépp doomu aadama bu koy seetaan. Sëñ bi, lu tax nga def jëf ju baax jooju?
Xam nga kon man damaa wax, man li may def du ma yem ci rek sëriñ. Man damay yem ba alal bi nga xam ne Yàlla jox na ma ko, ma jël ko di ko séddale ñi nga xam ne dañoo néew doole. Parce que àdduna boo si nekkee da nga war a jàppale ñi nga xam ne dañoo néew doole. Te man li may bu may saraxe wala bu may joxee, damay joxe li nga xam ne moom laay lekk, moom laay dund. Te ñëpp am na ñoo xam ne seen loxo yi jotul genn seen gannaaw. Du ñëpp ñoo mën, du ñëpp ñoo am, du ñëpp. Moo tax bu la Yàlla séddee te nga xam ni li muy maye ku nekk ak li ma la Yàlla jox, ñii dañ leen néew la doole. Yow mi nga xam ne am nga, dafa baax ci surtout weer bi nga xam ni dafa tombe feebar bi, lépp duxul. Dina tombe ay nit ñoo xam ni dañuy wóor li ni am, ñii di wër li ñuy lii, te fekkee parce que gis nga nit ki nga bett ko lu sedd xolam, loolu dafa baax. Boo ko defee Yàlla du la fàtte mukk, te Yàlla dalay defal lu baax. Man ñin lu ñu xam mooy teraanga. Waaw, man de bu ma naree am alal te duma ko sedd sama mbokk jullit yi ak ñi nga xam ne dañoo néew doole, Yàlla bu ma ko am. Man li ma bëgg mooy bu ma amee alal ma koy séddale ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Man loolu laa xam, te loolu la leen yaree. Te damaa xam ni heure bu ma ko defee yaa ngi si gis lu gën a avancé. Parce que booy jël loolu di ko def, Yàlla du la néewal doole. Te encore li ngay jël di ko saraxe wala di ko jël di ko maye wala di ko jël di ko joxe, loo ko gën a def Yàlla di nga gën a jàppale. Day tax sax sa ñaan ni ngay ñaana nit ñi ñuy gën a gis. Parce que bari na ay ñoo xam ne tey bu ma demee bay mun loolu, gannaaw Yàlla ñi ma ñaanal ba nekk multimilliardaire ñoo ma ko jàppale.
Ñoo la ko jàppale.
Moo tax man it bu ma amee damay joxe lu baax, ay pañe yu baax laay joxe, loo xam ne dama ko nëgg sama waa kër. Wala xam nga joxe il faut mu am sa xol bi, joxe ñam na joxe lu baax. Waaye joxe loo xam ne nit ki boo ko joxee mu xeeb ko, loolu baaxul. Boo ko joxe da nga koy jox loo ay pañe yu baax yoo xam ne bu ko yóbbee këram, ay waa këram, ay njabootam ak moom dinañ kontaan. Kontaan boobu ni nga ni kontaan ci weer koor bi, noonu la di Yàlla di raxase sa bàkkaar yépp. Loolu da di Yàlla di dollee sa wërsëg. Te ñépp koo xam ne am nga si yow yaakaar na si yow, ñëw nga ñaanal ko, day sotti. Man képp ku muntu doon, képp ku muntu doon mooy ki nga xam ni ku nar a ñëw si man, na fekk mu dëggal ñaar waajuram, teg si gëm Yàlla, teg si encore, teg si laa wax encore, mu diggal ñaar waajuram, teg si gëm Yàlla, di leen bëggal. Kooku nag bu ñëwee si man, koo xam ne fonk nga sa yaay, toppatoo nga sa yaay, yërëm nga sa yaay, di ko jàppale, boo ñëwee si man bu may ñaanal bal bi day tàq.
Par force si kattun Yàlla, kenn mënut a fexe ba yow doo nekk multimilliardaire. Parce que loolu la ma Yàlla defal. Lu war a gars yi di jël ay benn tubaab boo xam ne faj naa ko lu yàggul, li ma jox ba sama monogramme yëpp di boleke ëpp na 500 millions si feebar rek boo xam ne faju na fu nekk te xam gëmuñu ko woon, dem na ba gëm ko.
500 millions.
Wallaahi azim, parce que man maa ko faj.
Sëñ bi, xanaa kon multimilliardaire nga yow.
Ah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Bu ma neexoon dama koy feete léegi ndax yor naa ko, sant naa Yàlla bu baax. Te kenn joxuma ko ku dul Yàlla sunu borom ak ñi may ñaanal ñi gis. Billaahi wal azim, kër bu nekk am naa ko si, teraanga bu nekk am naa ko si.
Waaw, gis nañ tout maye ko artiste bu nekk ah.
Sam ay li may wax nii Li may wax nëbbuma ko kenn.
Waaw.
Président Macky Sall li alal bi lew na nag. Sàccu ma ko, jaay ma dorog, def ma dara. Président Macky Sall bu neexee nag mu yónnee ay ñoo ñu mu yónnee. Ñu xool ba xam xaalis bi lew na wala lewul, wala li may wax am na wala amul.
Waaw.
Sama compte banque laa yor, ay directeur banque laa yor, li ma am foofu laa koy def. Sàccu ma ko, triyaanu ma ko, nax ma ko kenn. Li may ñaay ñiy gis ñoo ma koy jox.
Waaw.
Tubaab boobu moo ma ko jox na ma ko, ñeneen ñi ne jox na ma ko. Parce que tubaab dafa feebaroon si suufu daara laa ko fajee. Suuf daara laa ko fajee. Mooy daara te lu bari mu nga te jàng alxuraan, ñi nga xam dañuy jàng alxuraan di ko wër, di wër daara bi, ñi jàng seen ku nekk xale yooyu seen làmmiñ yi am xamoo ban moo si am barke, muy dem si daara ba suuf soosu boo ko joole boolee def si ni def nga yónnee ko ko si la taggaloo ko feebaram. Te waxoon nañ ko yow pare nga sa àdduna, sa àdduna moom jeex na.
Sëñ bi ngay wax kéemaan na de.
Wallaay wax nañ ko lool, mu dem fu nekk amul fu mu demul mu wax ko ko mu waxoon loolu yow pare nga.
Te yooyu ay secret la yoo xam ne yoo xam ne
ay secret loo xam ne si daara laa ko def, si suuf daara laa ko fajee man.
Est-ce que gis nañ ne sëriñ taay, sëñ bi taay yëkkatiwaat nga tamit ay pañe ndogu may ko Ouzin Keita ak Pawlish Mbaye, ñëw seet si la fii nii sa kër, ñëw nga teral leen, yëkkati ay pañe ndogu ba vraiment te dig Pawlish Mbaye tamit terrain. Loolu noonu sëñ bi, lan moo la ci xiir tout le temps ngay defal artistes yi jëf ju baax?
Xam nga artistes yi sunu xale lan, sunu mbokk lan, sunu réew la ñuy dëkk, ñun ñoo leen bégal.
Yéen ñoo leen di bëggal, mais am na benn sëriñ bu jugee taayee nee na artiste bu dee safara lay jëm parce que lu muy def Yàlla suñu borom àndut ak moom.
Waa xam nga.
Yow nga ànd ak artistes yi, lan moo waral loolu?
Xam nga comme lu ma la koy gis nga aljanna, comme lu may wax rek laa wax, aljanna kenn yoru ko, Yàlla suñu borom rek moo ko yor. Parce que mun nga gis imam sax bu jëm safara, mun nga gis koo xam ne sax du dara, Yàlla dugal ko aljana. Yàlla li muy fay mooy sa xol na rafet, nga ragal ko, nga xam ne moom moo la sakk, moom rek moo mën. Boo ki dem aljana ak ki jëm safara mu ngi si loxo suñu borom. Caabi ku ko yor Yàlla moo ko yor. Moo tax nit na bañoo di gaaw wax artiste si safara la. Man gëm ma artiste mun naa dem safara, parce que artiste ak yeneen yeneen yam si Yàlla. Xëy na bañ a man gëm. Xam nga tey artiste bi nga xam ne da lay bégloo wala li leen, parce que yenn saa yi da ngay am ay artistes yoo xam ne comme yenn saa yi sax diina may na la nga nekk si ay problème, nekk si ay jafe-jafe, nga génn beneen dëkk wala beneen, wante bu def nangul nga nekk dëkk nekk si ara lu araam wala lu bon, nga féexal sa xol ba sa problème yi nga xam ne moom nga nekk mu dañ, mu del nga ñëw. Mënit daganal la yow it nga seetaan ki nga xam ne dañ lay reewaloo di kaf di ree ba problème bi nekk, parce que yenn saa yi da nga am ay problème yoo xam ne boo leen seetaan ne di ree di kaf, mën na dem ba instant li nekkoon sa yow, parce que ñoom dañuy faj. Mën nañ faj. Xam nga am na ñoo xam ne seen feebar dara mënu ko faj lu jul dindi stress wala seetaan ko mel ni ko nga ree kaf si moo koy dindi.
Moo koy dindi.
Te pourtant def nu lu bon, dañuy kaf di ree rek.
Dëgg la. Te loolu sëñ bi ñu ñëw foofu noonu parce que li nga wax lu am solo la. Des fois doomu aadama day toll fenn foo xam ne day lay permettre, da lay jaral nga mun a génn réew mi dem feneen pour mun a féexal sa xol wala dindi stress wala jéem a changer.
Si lu dagan.
Waaw, ci lu dagan. Te loolu yaakaar naa ne jëfee nga ko. Sëñ bi, dégg nañ ne temps yi da nga demoon bitim réew. Sëñ bi, loo fa wuti ji woon? Te dégg naa da nga feebaroon. Est-ce que du affaire yi nga doon faj moo këpp sa kaw wala nu mu demee noonu?
Non, du Non, du loolu, du loolu.
ba jàmm la?
Affaire bi comme lu ma ko waxee, affaire bii du loolu. Xam nga àdduna comme lu ma ko waxee, saabu du fóot boppam ci benn côté. Te affaire docteur menuwul ak suñu affaire.
Ah, médecine traditionnelle ak médecine moderne.
Bokkul.
Bokkul.
Moo tax loolu rek war nañ xamal ñun ay nit kese lañ, du ñu Yàlla, du ñu yenent.
Mais sëñ bi, am na ñoo xam ne dañ naan médecine traditionnelle Moo mën médecine moderne. Lu médecine moderne mën, médecine traditionnelle mën na ko fukki yoon.
Non, yenn saay, parce que man moo tax foofu nag ñu bëri téléphone ba rey doomu aadama yi.
Dëgg la.
Parce que da nga ñëw si sëriñ bi, mu wax la bu dem si hôpital, bu dem hôpital fekk yow da nga koy wax.
Dëgg la.
Boo ko bañ a lor, làmmatu ñoom ñaar yépp, parce que li sëriñ bi, li Yàlla may sëriñ bi, noonu la may docteur ba.
Dëgg la.
Kon da nga koy wax làmmatu ñoom ñaar yëpp, waat bu ko tere hôpital bi. Boo la leer na bu demee hôpital ba mënuma faju, parce que mbir hôpital ak mbir sunu affaire bokkul de.
Bokkul.
Seytaane ak jinne ak rab ak yooyu, tubaab du ko gis. Encore lii nekk sa biir biir nga war ko opérer, sëriñ mënu ko dindi. Opération bi mën na yenn saa da nga gis koo xam dafay sonn, mu nekk si sëriñ yi nii, mu dem si opération, mu dem si tubaab bi mu wér. Nga gis koo xam day nekk si tubaab bi sonn, mu dem si sëriñ yi wér. Kon nit ki lii nga xam ne da ngay faju, da ngay làmbatu ñoom ñaar yëpp. Man du ma tere kenn dem hôpital, ndax man mii damay dem hôpital, ndax nit laa comme ñëpp rek. Xëy na xam-xam bi moo wute ak léeg ñu bari dañu yaakaar sëriñ waru feebar. Xanaa sëriñ du nit? Ni bari dañu yaakaar sëriñ waru dee, day làqu. Xanaa sëriñ du nit? Muhammad Rasulullah anuñu ma ak yeneen ñi nga xam ne baax ñi fi nekkoon. Kon ñin ay nit kese lan, luy leen dal dañuy dal. Xëy na Yàlla nag moo wute may gi. Mën na la may loo xam ne mayu ko kee.
Dëgg la.
Mën na la may loo xam ne mayu ko kee. Waaye am na sëriñ ñoo xam ne sax rus nañ wax damaa feebar.
Waaw, bëri na.
Ndax bañ ñi daw, dañuy daw. Affaire bi nekkul si feebar wala si lii, li Yàlla def la loo xam ne da nga koy def, loo si ñaana nit ki mu nangu.
Dëgg la.
Wante du kaadar loo mënul carrément waxal mënuma, loolu amul rus.
Dëgg la.
Nit ki Sénégal nga toog, mën nga toog gis sëriñ boo xam ne lu lépp la ñu mën a faj, loolu la ñu wax mën nañ ko faj. Parce que bañ na ku leen wax mënul dara. Gis nga nit ñi wax la nga mënoo dara sax moo gën ni la wax mun nga dara.
Mën nga dara.
Parce que ki mun Yàlla suñu borom la ak ki nga koy jëfalanteel mu dem ba gis.
Ba gis.
Loolu mooy mën xam-xam. Nekkul loo xam da nga koy wane wala di wëñ ay béjjén wala ay kéemaan wala ay wane ay affaire wala wane ay affaire, loolu du xam-xam.
Dëgg la.
Xam-xam mooy ki nga xam ne Yàlla da koo may, li mu la ñaanal nga gis ko, li mu la seetal mu wax la ko nga gis ko.
Nga gis ko.
Loolu mooy lii. Man yenn saa yi damay seet loo xam ne lu ma leer, man damay tëdd ay guddi, li may wax lu nekk leen may wax. Damay seet ay lii lu may wax, wante taxul. Xam nga àdduna oyof dafa baax.
Dafa am solo.
Dafa am solo. Parce que fekkee pexe rek ak rëy, seytaane moo ni gënoon rëy, moo ni ëpp pexe. Te bu demee ba Yàlla nar koo wàcce, da koo wàcce. Ndax bu mu bindee maam Aadama ak Awa, da koo xeeb, mu ne moom du leen julli, du leen sujjootal.
Waaw.
Wa iz qulna lil malaikati asjudu li Aadam fa sajadu illa iblis aba wastakbara wa kaana mina kafirin. Rëy moo tax Yàlla wàcce ko.
Dëgg la.
Kon nit ki foo mën a nekk, loo mën a am, lu la Yàlla mën a jox teraanga ak alal ak xam-xam, wàcce sa bopp rek. Rëy rëylu amul sens. Wax ji rëy ji ko gis leen ma gis la amul sens. Li ëpp solo mooy li nga xam ne def nga ko te Yàlla rek moo tax nga koy def. Gis nga, gëm naa ni, gis nga, gëm naa ni, gis nga àdduna nit raar na sax li mu gëm te gisu ko, li mu comme gëm dara te gisu ko la raar na.
Waaw, loolu am na solo. Te gis nañ ne vraiment yow moom ñaar yëpp tamit jox nga leen àq. Jox nga médecine traditionnelle bi àq, jox nga médecine aussi moderne bi àq. Sëñ bi, gis nañu aussi tamit yaa ngi ci ay projet. Gis nañu yaa ngi waajal sax ubbi benn hôpital boo xam ne pour faj doomu aadama yi la. Loolu moo la ci tax a jóg. Gis nañu aussi yaa ngi créer ay jàkk, ay juma, di gën a dundal sa li la Yàlla may, nga koy bokkook nit ñi. Waaw, sa projet boobu nga toll, nga commencé woon, fan nga ci toll exactement?
Waaw, maa ngi si, comme ni ma ko waxee, ay kilifa bu nekk ñu ngi si def seen loxo.
Waaw.
Comme ni ma ko waxee.
Projet bi ñaata milliards la? Baal ma.
3 milliards la. Ñu teg tuuti rek toog na.
3 milliards.
Waaw, 3 milliards moom mu gën a leer.
Ah.
Te gëm naa ni ñoom, comme ni ko xawar ma si kenn, te gëm naa ñëpp dinañ si def seen loxo.
Dinañ ci def seen loxo.
Te encore comme ni ma la ko waxee, parce que loolu lépp boo gisee ma koy def, ma dama nekkoon ku ñàkk. Gis nga àdduna bu si nekkee nga nekk ku ñàkk ba Yàlla may la, na nga xam ne Yàlla rek moo la may, du kenn.
Nga bokk ko ak doomu aadama yi.
Bokk ko doomu aadama yi, moo tax ma koy bokk si doomu aadama yi.
Ndeysaan.
Tabaski amu xaw ma, tabaski amu, korite amu leen, lépp lu xew dinaa si jël sama doole jox ko néew doole yi.
Tam xarit da ngay rey ay nag.
Lépp dama koy def si Lépp ba si korite gi incha Allah dinaa yónnee
Tabaski da ngay may ay xar.
Tam xarit bi moom woo nga ma ba ma ñëw, nga gis ñu gis ñi ngay séddalee nag yi di ko maye waat waa Thiès.
Dëgg la.
Gis naa ko, teg naa ci sama bët.
Dëgg la.
Tam xarit bi.
Loolu lépp dama koy def
gis naa ne tamit da ngay ñëw jënd xar, da ngay ñëw indi ay tabaski Dakar sax ngay jëlee xar yi yóbbu ko ba Thiès mais di séddale ko fa.
Dëgg la, parce que loolu lu baax la. Nit ki am na lu dul suñu mbokk, am na lu dul suñu dëkkandoo. Te man dama nekk ku ñàkk, nekk koo xam ne awma dara. Di nekk si néeg yu ñax muy senn suñu kaw. Sama yaay sa néegam matlaam da doon tooy. Am nga loolu lépp boo koy dundee, ma dem man fanaan naa si waañ, fanaan naa si waañ ndax ñàkk fu ma tëdd. Mboot ak lu nekk day yëg sa kaw. Tawte naa foofu encore. Parce que xam nga tey àdduna bi moo bindee noonu. Yenn saa Yàlla dalay boole ñoo xam ne dañoo xaw a am, wante du ñu xalaat Yàlla mooy maye ba dañ lay xeeb. Te man nekk naa koo xam ne du ma wax Yàlla amul lu mu def si man, waaye am na lu mu def si man. Man gëm naa ni am na loo xam ne Yàlla def na ko si man. Parce que dëkk naa si benn néeg koo xam ne man ak moom ñoo doon tëdd. Mu jékki-jékki wàcce ma lal bi. Ñu wax tuuti mu génn ma néegam, aw ma fu mu teg sama néeg yaay, néeg ñax la woon, benn néeg moo fa nekk, xale yu jigéen ñëpp ñoo fa nekk, ñoo fa dajale woon. Aw ma lu may def di fanaan si waañ bi, si fanaan si waañ bi di fa tawte, di fa tawte, di fa def lu lekk. Problème, xam nga, wallahi azim, foofu ñun ñoo fi gënoon ñàkk. Tabaski sax duñ fa jaar. Tam xarit encore wax ma loolu. Ñoo fi gënoon ñàkk, mën naa ko wax, nekkoon ñoo xam ne dañoo néew doole. Moo tax jamono yooyu si néegi ñax boobu damaa julli jàpp ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy am. Ma ko Yàlla fekkee yow teraanga yaa koy joxe, xam-xam yaa koy joxe, may ma ko. Ndax fu ma nekk ni maa ngi dund lu metti. Yàlla boo ko ñaanee rek ay heure presque 2 heures ñëpp tëdd, nga jàpp ba set julli ay rakka nga ñaan Yàlla borom ji dalay may. Parce que fu ma ñaanee, fu ñaan naa foofu, wante ngelaw bu sedd ñëw na si man.
Ndeysaan. Te boobu fekk na ne duggoo woon ci wàllum faj.
Boobu duggooguma si wàllu faj.
Ndeysaan. Wàllum faj bi, sëñ bi, da nga ko dond wala dafa ñëw ci
Non, dafa ñëw si man. Mun naa wax Yàlla rek moo ma ko jox, parce que seet bi kenn jàngul ma ko, te ku ma seetaan ma wax di nga xam ne seetaan naa la.
Ndeysaan.
Te ku ma ñaan si kàttanu Yàlla, fekk da nga nekk si ay tolof tolof, Yàlla mën na la def ba Yàlla def suñu changement boobu am.
Ndeysaan, ndeysaan.
Affaire bi nag, comme lu ma ko waxee, ñàkk boobu moo waral may Yàlla may ma tamit teraanga, ma koy delluwaat si askan bi.
Ndeysaan.
Di ko def ci man lu ma mën si wallahi azim am, dinaa ko def si askan bi.
Doomu aadama yi. Wàllu sa projet bi. Ñu ñëw ci sa projet bi. Sa projet bi, am nga ci état, ndimbalu état bi?
Non, comme lu ko waxee, xam nga, comme lu ma ko waxee, xam nga, Marème Faye Sall moom Marème Faye Sall, comme lu ma ko waxee, kooku mu tax ma bëgg da moom day def affaire sociale.
Marème Faye Sall sa xarit la.
Ma def ko, def ma ko pour lenn lu dul jaam si Yàlla rek.
Ndeysaan.
Parce que loo jaam, loo si def di jaamoo si Yàlla, di def jàppaloo si nit ñi. Parce que gis nga gas teen, ñëpp ñëpp di si root, bàyyi ma yi di si naan, nit ñi di si lépp. Tiyaab yooyu rek bu si xam la moom lan moo si fekk.
Ndeysaan, ndeysaan, am na solo.
Gas teen ak defal hôpital, defal fajukaay, defal ñuy jàng, borom xam-xam yi ak yooyu yëpp. Te lii lépp def ma ko, xam nga mënoon naa am sama alal wala am sama teraanga.
Jaamu Yàlla rek nga ci jublu.
Di si def leneen neneen, wante dama xam ne loolu lépp day jeex. Te gis nga nit ki, am-am dafay yombul.
Dafa yombul, waaw. Te boo amee, mun nga ko yàq.
Boo amee, Mun nga koo yàq.
Yàlla mun na la dénk ab alal loo xam ne dalay xool noo koy noo koy defee.
ba xam noo koy, parce que man Dama ko layee suñu borom jour boobu. Billahi wal azim. Barke Seydina Muhammad. Ak sama bakkan doom. Jour boobu dama tawte si biir affaire bi. Muskeer bi laay takk. Gaawoon, damay gaawantu sax, bis jot. Comme bis nu ko sax mën a waxee sax.
Fajar.
Fajar.
Waaw.
Ma gaaw a dindi affaire pour bugguma sax waa kër gi xam ne si biir waañ laay fanaan.
Ndeysaan.
Wallahi azim. Loolu moo tax gis nga loolu bu la Yàlla defee ba Yàlla def nga changement boobu am. Nga xam instant yii sa yaay sax da nga doon ànd moom si gannaaw ba ñëpp tëdd seen néeg yi, parce que ay foo ay am nañ néeg ku nekk, wante am na ñoo xam ne ñu ngi tabax seen gannaaw, waaw, ñi ñu kese ñoo fa am néeg ñax. Léegi jamono yooyu ñoo ñëpp ku nekk, wante ñin kese ñoo jug si guddi gi taal suñu torche, amuñ sa courant, courant sax amuñu ko, taal suñu torche, man ak sama yaay wër di gas ndox bi di jàll, ñëpp tëdd. Noonu la ñuy toogee ba bis set. Moo tax bu ma gisee sax ñi nga xam ne dañu inondé, yónnee foofu Caaroy, yónnee naa fa foofu moom def gis na du ma fi def.
Yónnee naa fa sama ciment, fer, suuf, jàppale leen si affaire nawet bi, ndax loolu laa xalaat, xam ni loolu dafa metti.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax jaar naa si, yónnee naa ko.
Jaar nga ci, waaw.
Am na ñu ko filmé woon sax, man du ma fen. Loolu li may def donc bëgguma sax ku filmé ko, wante pour ñëpp xam ne li ngay def yaa ngi koy def te xooroo si état.
Te Yàlla tax, waaw.
Xool si ba maire bi waxoon na sax damaa bëgg gis moo ko. Wallaahi azim, lii def ma ko pour politique, def ma ko pour dara, dama ko def te Yàlla rek tax. Koo waxoon na sax pour doon mën a toog ba tey toogunul, ndax man jaru ko. Jaru man may toogoo moom ak yow.
Yàlla moo tax
Moom nee ne ñoom ñoo ko waroon def, far man ma ñëw def ko, ma ko man, wante man du ma sa xaar kenn. Ba tey Yàlla xam ne chaque jour mu woo ma wala mu yónni kenn wax ma damaa bëgg gisante seen Ablaye, waaw, ba tey gisul gunu, parce que ban sens la am. Man bëgguma affaire politique, def naa ko ni ma ko war a defal kay, moom na kay na ma sant rek, wala bu ko mënu mu lii rek, man def naa li ma war. Loolu moo tax ma koy def, parce que fu ma jaar la ndox boobu di jaar di man xam naa lu si nekk. Ma sama matelas danoo tooy, bu ñëwee weer defaraat, jël ay toile nga fat fi nga war a fat. Waa teru ndox sàkket, ndox moom bu amee doole moom si sàkket lay jaar. Fekkee sàkket bi, parce que problème sax jënd sàkket, defar sàkket sax day am problème, da nga am problème boobu. Bu la Yàlla defee nag, Yàlla def nga am ay kër kër kër. Te bu ma mu neexoon damay bàyyi ay ñaan, ndax ay kër kër Yàlla defal na ma ko, te bu ma ko dul yooyu rek dina am teraanga, dina sa am, mën naa am weer bu nekk 5 millions.
Dëgg la.
Te loolu Yàlla moo ma ko jox.
Moo la ko jox.
Sunu borom moo ma ko jox, kenn joxuma ko.
Kenn jox la.
Affaire bi nag, comme lu ko waxee, yenn saa yi nga ñu ñëpp dem nañ ba yaakaar si ni yëpp a yam. Non, yëpp yam. Man bu ma neexoon bu jamono toll nii sax, bu ma neex bu kenn ñëw.
Dëgg la.
Te turam dinaa tedd ndax maa ngi sama teraanga. Wax ma nit ñi pour ñëw leen, ñëw leen, wut ma ay nit, wut ma dara. Li ma wut mooy ki ma jàppale ma, nga nekkoon si ay jafe-jafe, Yàlla def la nga nekk milliardaire, nga nekk borom teraanga, nga ñëw di ma jàppale ma, loolu laa xam.
Nga faj doomu aadama.
Faj doomu aadama yi. Waaw, bu ma neexoon tey, Yàlla xam ne bu demee ba sëriñ commencé di yàqu, ñii di dóor comme ni nga ko waxee, man damay arrêté.
Ndeysaan.
Man damay arrêté, damay toogaat si internet ba man arrêté naa ñaan. Parce que dama sama dignité ak sama personnalité, bëgguma dara lu ko yàq. Ndax aw ma sans interdit fenn.
Mais loolu comme yéen ñi nga xam ne yéen ñi, comme ku ci mel ni yow sëñ Ablaye Faye, wala sax sëñ Ablaye Diop Khass, wala ñeneen ak ñeneen, ngeen xam ne yéen da ngeen jublu ci sëriñ yi, ngeen xam ne yéen bokk ngeen ci li tax nit ñi gën a fonk fajkat yi ñi mel ni yéen. Yéen est-ce que mënoo leen créer seen kuréel, jéem a xeex loolu ba loolu war ci mun a man mun fi jóge?
Comme loolu mën naa nekk.
Waaw.
Xam nga man bañ ma kenn, iñaan ma kenn, soxor ma kenn. Fan yee rek sama bunt kër dafa am, amoon na ñetti gardien. Man maa dakk gardien yi parce que ay facture ndox, ay facture courant ak yooyu la ñuy joxoon. Maire bi amoon ku ko fay, kenn ko woon foofu. Mu dëgg mooy wax man de aw ma kan moom may war a fayalee gardien bi, wax ko mën naa ko fayee, mu jël xaalis boobu yépp yóbbu, mu ni dañ koo tafu te kenn tafu ko. Loolu taxoon ma écarté leen.
Ndeysaan.
Jamono yooyu nag tombé sama caméra yi bunt kër yi yëpp dafa yàqu woon, xam nga dafa courant bi nu muy dawee di ñëw rek, xam nga da koo lakk, xaw ma maasul. Fan yooyu yëpp bu ay gàllaaj noonu ma tegal sama buntu kër ba mu fees dell.
Déet waay.
Billaahi wal azim. Xaw ma nag ku ko def, wante ku ko mënoon def bu yeboo mu bàyyi, xam Yàlla rek moo mën te Yàlla rek mooy dogal. Kenn mënu si man dara lu dul Yàlla, lu jugul si Yàlla mënu si man dara. Loolu xaw ma ku ko def, wante ba léegi man du ma tudd benn sëriñ, du ma tudd kenn, du ma tudd dëkkandoo, wante dama xam ne lépp lu am ma xam ne Yàlla la. Fa wante ñu ngi xeex, am na ñoo xam ne dañuy xeex seen biir. Waaw, damay wax mooy sëriñ yu baax ñi laay wax de, wax ma ñi nga xam ne comme ni nga ko waxee affaire dóor. Sëriñ yu baax ñi nañ continuer baax, yërëm askan bi, yërëm néew doole yi. Xam nga tey ni gëm la, gëm la pour lan la? Gëm Yàlla moo gën ni gëm nit. Nit ki doo ko gëm, da nga koy nawloo si li muy def, da nga koy fonk li muy def. Bu ñu amee ku ñu gëm ne man bëgguma ku ma gëm, na gëm si Yàlla ak sunu borom rek, mu doog a ñëw am si man yaakaar. Te man mi ma yaakaar, man sunu borom laa yaakaar. Da ngay ñëw bu la neexee li ma la ñaanal nga fekk si ma si. Waaw, dama la wax li am. Man Yàlla suñu borom laay ñaan. Fekkee Yàlla nar na ko dogal mu sa wërsëg, sa alal mu jaale ko sama loxo, mun naa nekk, parce que Yàlla lu muy maye sa faa mu jaale ko ay loxo.
Dëgg la.
Du la ko jox direct, parce que kenn attunu loxo jox ko Yàlla. Dina am ay ñu mu la ko jaale ba keroog nga si jot. Wante comme ni la ko waxee, ñin sëriñ yi mënoon bokk mbooloo nekk benn de. Wante comme ni la ko waxee, dafa am ñu yàq Maara yi léegi.
Waa ñu koy yàq mooy dóorkat yi.
Mooy ñi nga xam ne dañuy dóor, loolu baaxul nag.
Baaxul.
Loolu wante am nga tey man benn numéro laa yor. Sama kër ñëpp xam nañ ko. Aw ma sans interdit fenn. Du ma daw, du ma lakkut, mësuma am benn problème man.
Mais sëñ bi, am na ñu naan dañ lay woo ba sonn duñ la mën a jot.
Waaw, loolu am na moom. Dañ may woo du ma mën a jot, wante maa ngi si jéglu baax.
loolu xat-xat
Xat-xat ak wérd ak julli.
Ak wérd ak julli.
Ku ma woo jotoo ma, maa ngi si jéglu bu baax. Ñi may woo nu ma ay junni junni nit dañ may woo duñ ma jot. Maa ngi si jéglu bu baax.
Parce que damay toog ak yow di gis ay bitim réew rek ñoo lay woo.
Wallahi azim.
Yow daanaka yow moom dafa mel ni sëriñu bitim réew la. Parce que bitim réew tamit sëñ bi nañ waxante dëgg. Yi nga bitim réew mën nga dóor benn benn nit waaye doo dóoraat ñaari nit.
Waaw.
Bitim réew moom nit ñi léegi ubbeeku nañ, muus nañ ci loolu.
Waaw, moo tax
te yow dafa mel ni jëflante nga ak ay nitu bitim réew, jëflante ak ñu bëri ba nga xam ne moo tax ñu fonk la.
xamul tax Man damay ñaanal nit ki ba mu gis ma doog a fay, man duma fayoo kenn.
Ndeysaan.
Dama lay ñaanal ba nga gis nga doog ma fay. Li nga ma fay man nag wax ma ñi ma bari, man nag bu ma commencé ba léegi bariwul ñu ma war nag. Bu amee ñaar wa ñett waan man ñu gis yëpp ñu ma ñaanal gis nañ wax dëgg ku nekk jox na ma teraanga.
Ku la war fu muy mujj?
Ku ma wor ku muy mujj dama koy bàyyi Yàlla, dama la liggéey, dama la def dara, dama bàyyi Yàlla, xam naa ni si yàgg yàgg boo jaaxlee di nga tourné waat ñëwaat si man.
Jafe nga ci sëriñ yi de.
Wallaay. Moo tax ma wax la comme noonu ko xee adduna boo si nekkee gëmal Yàlla rek, xam ne Yàlla rek moo buur.
Dëgg la.
Gis nga, xam nga ni bu demee ba mujj jamono tubaab yi di dem di gëstu beneen monde ba ni xam ne beneen monde am na bu dul bii, pour Alxuraan moo ko njëkk a génne. Ñoom ni def gëstu, tubaab nag day tool moom ma day gëstu. Wante tubaab yu muy gëstu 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 gëstu, tubaab lu mu lim lu xam na ni lu Yàlla lu am la. Moo tax ñoom ñëpp est-ce que xam nga dina dem ba diine moom moo fi ëpp doole.
Dëgg la, te ma ngi koy wane diine.
Ma ngi koy wane te man gëm naa ko parce que man ma sant naa Yàlla bu ma Yàlla sama waajur nekkee jullit.
Dëgg la, est-ce que
Man ñëw judd si Sénégal yi nga xam ne ay jullit lan.
Dëgg la.
Man loolu lépp dama si sant Yàlla parce que man du ma la fen, damay toog di xalaat bu ma Yàlla defoon nii wala bu ma Yàlla defoon nii. Wante judd fi nga war a judd bokk si xeet Seydina Muhammad, loolu day doy na sant Yàlla.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Man gëm ma dara lu dul Yàlla.
Dëgg la.
Ak nit ñi baax ñi nga xam ne ñoo fi nekk.
nekk tamit Doomu Sénégal nga xam ne am na ay nit yu baax comme ku ci mel ni Cheikh Amadou Bamba Mbacké.
Macha Allah, kooku Kooku Yàlla may la.
Maam El Hadj Malick Sy. Waaw, maam Baye Niass.
Parce que yenn saa yi man est-ce que xam nga ni man mi ni may ñaan bu ma demee ba yenn saa yi nit dañuy ñaan loo xam ne day dëgër këcc.
Waaw.
Du gaaw sotti.
Dëgg la.
Ñi man damay wax li may dund, man li may dund laay wax. Yenn saa yi man damay ñaan loo xam ne da nga siy sonn pour mu sotti rek problème la.
Ndeysaan.
Waaye yenn saa yi boo tuddee ki nga tudd mooy Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh El Hadj Malick ak Baye ñoom Baye Niass ak ñoo ñëpp boo leen tuddee seen tur nga ne seen barke billaa wala nga def li Yàlla day def mu sotti.
Ndeysaan, est-ce que Ndeysaan. Seydina Limamou Laye, Maam Baye Niass. Ndeysaan, est-ce que Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que ñoom Yàlla da leen barkeel. Man mus naa def loo xam mus nañ ma jox loo xam ne lu dëgër la, lu dëgër këcc, lu dëgër këcc mun ma feex ba loolu sotti rek. Gudde bëccëg rek kooku dama woo rek. Wante bu ma demee ba xaw ah lii de kon lii fi pexe mooy julli, jàpp, ñaan, def li nga def, tudd ñooñ, ma tudd ñoom ñëpp nag. Képp koo xam ne yaa ngi fi nekk tudd naa ko, ndax man ñoom ñëpp sama maam lan.
Ndeysaan.
Sa Ahmadou Bamba, Alaaj Malick, ñoom ñëpp sama maam lan.
Ndeysaan.
Kon boo demee ba jaaxle nga ni maam booy si barke sa maam, ñoom ñëpp dañ lay wusi, du ñàkk koo xam ne dañ si wusi sa aajo faju.
Ndeysaan, est-ce que
Kon moo tax loolu lépp doy na sant Yàlla. Yàlla xam ne dama koy essayé sama bopp, dama koy lii.
Doy na sant Yàlla.
Yenn saa yi ma tudd suñu Babacar Si ndax sama sëriñ la, ma tudd suñu Fàllu, ñoom ñaar yëpp. Yenn saa yi dama koy tudd si mbir benn affaire bu dëgër woon, mbir boobu sotti.
Mbir boobu sotti.
Kon loolu mbir Yàlla te secret la. Bu ma defee li ma def ba pare, damay tudd noonu ni affaire bi sotti.
Secret la. Ndeysaan.
Kon àdduna boo si nekkee comme lu ma ko waxee, du ñàkk ku nekk am na barke. Xale doo ko xeeb.
Dëgg la.
Keneen doo ko xeeb. Sëñ Saliou boo gisee ma gën ko bëgg, xeebul xale.
Xeebul
Te am na lu nekk si xale te nit ñi xam na ko.
Dëgg la.
Kon nit ki àdduna ba fa boo si nekkee lépp loo mën a def, na nga xam ne Yàlla rek moo am te Yàlla rek moo mën.
Dëgg la.
Kon ñi moroom ñi nga xam ne ay sëriñ lan, bu nu bëgg alal du tax ngay def loo xam ne lu lay bañ a nawloo.
Neexul Yàlla.
Lu neexul Yàlla ak ñu la bañ a nawloo.
Dëgg la.
Parce que àdduna boo si nekk sa personnage, sa dignité bu ko dara yàq. Alal bu tax yàkkam si alal bu tax ngay dugg si loo xam ne ëllëg si biir da lay indi problème.
Dëgg la.
Parce que tey depuis bu ma commencé ñaan ba léegi musuma si ku ma jox convocation si wàllu ay ñaan.
Dëgg la.
Te loolu rek moo si ëpp solo.
Dëgg la.
Musuma ñëw nit di ma attaqué si xuloo. Yaa lekk sama xaalis, yaa lekk, musta am.
Dëgg la.
Parce que du doo ma jox lu tax ma koy lekk, parce que dama lay ñaana ba nga gis nga doog a fay.
Dëgg la.
Te encore moo tax convocation bu ma ko amee, yenn saa yi xëy na mën na nekk si dëkkandoo yi. Parce que yenn saa yi nit ñëpp dañuy juum. Parce que am na benn tuyau boo xam ne dafa wàccoon foofu, ndox muy wàcc foofu, nekk première bi moo ko wàcce foofu, ndox boobu bu ñëw mu dugg si biir këri jaamur boobu, mun naa ko si am problème boobu. Wante man ak sama dëkkandoo ba réglé na ko ba mu sot. Dama ko wax parce que ma xamal ko moo ko yow waru woon indi convocation, fekk ma fi sax convocation si wàll si ndox mi, waroon nga ma woo ba ma mañ koo defar, nga doog ko def.
Waaw, moo gënoon yoon.
Léegi te moomu bu may jënd foofu terrain bi, sama terrain mu ko fi jënd, bâtiment moom mu ngi nii, billaahi barke Seydina Muhammad, dafa xar, billaahi wal azim. Avant may def fondation, ma xam ni bu ma defee fondation bi, bâtiment bi ni mu xaree day wadd. Xam la laa mujj, maçon bi laa fay, jox ko ciment, jox ko fer, jox ko li, defar ko ba mu pare, ma doog def sama fondation.
Ndeysaan.
Ndax xam naa bu mu defee fondation, bu ko rotee rek day daanu, parce que bâtiment boobu yàgg la.
Waaw, dëgg la.
Après ma xamal ko bu ñu demee si foofu, mu ñëw indi convocation, Yàlla def ma ñëw, mu wax ma sa ndox, sa butéel, sa tiwo ndox mi moo dugg sama biir kër nanga ma koy waroon nga ma woo.
Dëgg la.
War nga ma woo ba pare ba ma te ba ma wax la ba nga xam lan laay def, nga doog a def lii. Waa da nga est-ce que ma après laa ko wax, nit du def lu baax tax fàtte ko.
Dëgg la.
Du ko waxaat, moo ko yaa ngi fàttaliku bu may jënd terrain boobu, ma fekk sa mbir bi xar ba war a daanu.
Fondement bi.
Fondement, est-ce que du man maa ko defar? Est-ce que bu mu ko defee woo naa la, xam nga togguma la. Da nga ñëw rek di ma sant. Kon tiwo bi bu duggee sa biir ndox, ndox bi di wàcc sa biir kër, waroon nga ma woo ba pare def ko.
Ma def ko.
Moo gën. Boobu laa fa am, te boobu réglé nañ ko. Ba tey kooku rus na li ma ko wax, ba tey ay xarit lañ léegi.
Day sëgg, waaw.
Day sëgg.
Day am kersa.
Parce que nit yenn saa yi da ngay nekk sa ay moroom, Yàlla may la loo xam ne joxu leen ko, iñaan na dab leen.
Dëgg la.
Ñuy wax kii dafa bari ay tiitar ak kii dafa soof ak kii. Xam nga nit ki boo bañee tooñ, bañ a ni la wax yaa wax fii, yaa wax lii, yaa def lii, da ngay tëju sa kër maanu.
Maandu, waaw.
Man nag damaa maanu, sama kër rek laay dugg.
Waaw.
Du ma dugg si, du ma bariwul lu may daje.
Dëgg la.
Farata moo ma yóbbu, moo ma indoo dugg sama biir kër.
Waaw, loolu de lu am
Du ma def loo xam ne luñ may ñàkk lay fayda wala luñ may xoolee.
Luñ lay xoolee, loolu lu am solo la.
Yenn saa yi xëy na loolu tax na, xam nga yenn saa yi foo gis ñu baax am na ñu bon.
Dëgg la.
Yenn saa yi da ngay gis ñu da ngay def ba ay man sarax yi nag yi ma doon def foofu sax dëgg naa seen après ay baat. Waaw, ay formation lay def, moo tax mooy def lii.
Day sacrifice.
Sacrifice lay def, affaire yooyu fekk def ma ko sax affaire xam nga yooyu yëpp da nga koy def, wante du tere yow defal lu baax rek.
Defal lu baax, waaw, parce que Sénégal moom moo bindoon noonu.
Defal lu baax rek. Waaw, Sénégal moo bindoo loolu. Yow instant yii dinañ wax wante defal.
Waaw, loolu
Dëkk nooy wax ah moom dafa lii, dafa lii. Xam nga da ngay dem ba instant da ngay wax est-ce que sañoon na, est-ce que Wala sax wala sama kër bu def foofu, bu ma xamoon tey la dama ko def foofu.
Est-ce que def lu baax jarati na?
Wala loolu, parce que yenn saa yi nga def loo xam ne wala sa kër taaru lool, macha Allah, ba xaw a dàkk yeneen kër yi.
Duma ko def, voilà.
Iñaan dugg ak yooyu dugg yooyu sax demee. Est-ce que xam nga ni sama kër ñu ngi ko def L plus 2, demoon na ba am keneen ko waroon def troisième ak yooyu. Àggale si kaw. Moo ko arrêté ko, defal ma ko feneen, mu dem jënd ba beneen terrain côté RSA, jënd ko, defar ko, mu ngi ko fay defar foofu.
Ndeysaan.
Lu waral ma koy defar foofu, parce que damaa xam ni di tiim nit ñi, di tiim nit ñi gën a wax amul solo.
Amul solo.
Moo tax moo ko arrêté ko.
Ndeysaan.
Moo tax bëgguma sama dëkku man la ñuy am. Ñoom laa am.
Waaw, te yow da ngaa bëgg sa askan sax, moo tax ngay def loolu.
Dama bëgg sama askan.
Waaw, loolu waaw.
Moo tax may def, ma leen tabal hôpital, di leen defal lu ay affaire. Amul koo xam ne indi nga ma ordonnance.
Ndeysaan.
Ma bañ ko def.
Ndeysaan.
Amul kenn nga xam ne am nga problème dépasse, ma bañ ko def. Amul jàkka jekk lépp loo xam ni war naa fa dugg sama loxo, dugg naa fa sama loxo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te xool ma si.
Acte yi moom bëri na ci lu baax li ngay dox, parce que tamit du benn du ñaar, man mi en personne man assisté naa ci acte de bonté yi ngay dox, acte social yi, ak tamit jéem a dimbale doomu aadama yi ak ñi ko yellool.
Dëgg la. Amiin.
Te tamit nit ku fonk Cees nga, nit ku bëgg sa askan nga. Loolu moo waral ba lépp loo am guddi guddi Cees, ni ñu koy nu ko nit ñi di waxee, guddi guddi Cees.
Wallahi azim, guddi gi Cees laa koy def, parce que aw ma man lu ma am.
Loolu am solo, sëñ bi, lu neex lu doy.
Di la wax looy tàggatoo. Xam naa émission bi moom neex na trop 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 trop, ndeysaan. Duré nañ fi daanaka, yaakaar naa sama caméraman bi defoon def nañ, je crois, su ma juumul, une heure de temps d'émission. Te waxtaan benn neex rek, ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ bi, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy ñëpp nañ ma ñaanal. Ñëpp ma maa ngi lay ñaanal. Yàlla dafi jàmm salaam. Suñu mu taxaa Yàlla guddal fanam ak xalifa yi ak xalifa yi nga xam ne dañ fay nekk ñoom ñëpp. Yàlla guddal seen fan. Ak seen Mansour Mbaye Mansour, Yàlla guddal seen fan ñoom ñëpp, xalifa yëpp, bàyyi ma si kenn, Yàlla guddal seen fan, may leen gudd fan ak teraanga àdduna ak teraanga la.
Mansour, waaw.
Seen Mbay Mansour wax, Yàlla may leen gudd fan ak teraanga. May leen wërsëg bi yaatu, may leen jàmm ñoom ñëpp, jàmm salaam.
Amiin, amiin.
Li may ñaan nag mooy président Macky Sall na jàppale askan bi, ndaw yi ni liggéey. Bu ñu liggéeyee rek, buy président Macky Sall buy liggéey, ñëpp nañ koy fal, dañ koy falaat. Sénégal def nu ku ñu jàppale suñu réew rek lañu bëgg.
Ah, benn bi mooy dernier mandat am de, sëñ bi.
Wante daan mandat mën na si liggéey loo xam ne def si loo xam ne entreprise bu ndaw yëpp liggéey.
Waaw.
Bu demee ba duñ ko bëgg ko jëlee fa, ndaw yi sax ñooy wax fa nañ ko falaat.
Déet, loolu mënul nekk.
Non, ndaw yi mën na wax nañ ko falaat.
Yàlla baal.
Parce que wutama la lool, ñun ay jullit lan te ay suñu xol dunoo rafet ba ñu kenn ku ñu bëgg mooy ku ñu jàppale ci lépp.
Sëñ bi, mbaadu da ngaa gis président Macky Sall falaat troisième mandat? Dafa mel ni sëñ bi gis nga ko de.
Non, gis ma lool sax, gis ma lool sax, wante comme li ma ko waxee mooy na gën a góorgóorlu rek, parce que na fi bàyyi wala bu fi jógee sax na fi bàyyi woy bu rafet.
Dëgg la.
Xam nga wax président bi moo defoon lii, lii, lii amul solo.
Dëgg la.
Nguur day jeex, nguur boo gis day jeex, wante na jàppale askan bi. Man loolu rek laay wax.
Ah, kon baax.
Boo koy jàppale la moom du am benn lu ko metti.
Dëgg la.
Nguur nag Yàlla moo koy joxe, bu si ku si war a jot rek di nga si jot.
Di nga ci jot, est-ce que.
Wala li may sant, lu ma koy sant moom président Macky Sall, ndaw yi na leen wutal liggéey. Entreprise na koy ubbi, billaay wala bu ko defee, bu fi jógee sax dina wax: "Ah, président Macky Sall, est-ce que du ñëwaat?"
Dëgg la.
Parce que loolu ki la ni am.
Dëgg la.
Xam nga toog dëkk bi dafa métti, lépp métti, sa yaay gaz bi jeex, courant bi jeex, ñii di dugg si gaal geeg yooyu yëpp, parce que kenn bëggu si gis sa yaay di sonn wala di xiif di amoo loo lekk. Kenn bëgg am njabootam ñu war a dund, nga war leen dundal te doo leen jox dund.
Dëgg la.
Loolu dafa daw yaram.
Dafa daw yaram, dëgg la.
Te ki nga xam dafa denc ay milliards mooy gouvernement. Na nga jël wax ma ko mu jël ko may leen ko de. Waaye na leen defa entreprise, ku nekk liggéey ñàkkam dem dund ak njabootam.
Dëgg la.
Bu ko defee rek jàmm salaam rek mooy am si réew mi, parce que réew mi réew jàmm la, réew teraanga la.
Dëgg la.
Loolu laay ñaan Yàlla dafa ni su jàmm weer gi, Yàlla nangul ko suñ koor.
Amiin.
Yàlla may nu wërsëg bu yaatu, jàmm salaam ak xéewal bu bari. Yàlla musal si pexe noon ak seytaane.
Seytaane, jërëjëf.
Ak lekk loo xam ne lu léwul nañ si Yàlla musal.
Amiin.
Ak jàmm salaam, Yàlla nañ Yàlla jox suñu wërsëg ñëpp. Barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Amiin.
Mbokk yi, sëñ Ablaye Faye moom lañ amoon, muy waa Thiès, nga xam ne sëriñ bu mag la foofu noonu ca Thiès, Medina Fall, nga xam ne dafay dimbale askan Thiès di faj ay doomu aadama. Yéen ñi soxla sëñ Ablaye Faye, mun ngeen ko woo ci numéro bi. Saa su ne boo leen ko wooyee di ngeen ko jot, moo di 77 277 50 61. Di ngeen ko jot, ngeen wax ko seen bëgg-bëgg, ak bu fekkee da ngeen am coono ci seen wér gi yaram wala lu mu munti doon, boo leen ko wooyee di ngeen ko jot, waxtaan ak moom ci seen bëbët. Jërëjëf, ba beneen yoon.